Fatou Kiné, xibaar yi ñu dem fële ca Tanzanie, wax ci benn avion bu daanu ca lac Victoria, 19 ñoo ci ñàkk seen bakkan.
Ma ngoog, démb la jëyee jooje xew, ni nga ko waxee soxna Naata, muy nag lu yéeme, muy roplaan boobu nga xamante ne rek kon moo bokk ci compagnie Precision Air Flight, mu daal di daanu démb ba 19 bakkan daal di cay rot. Mu am ay nataal yoo xamante ne sax wane nañ ko, nataal yu yéeme la, ñu mandargale ko boobee roplaan ATR 42 500. Gis nañu sax ne nag lu genn wàll daanaka roplaan ga ma nga ca ndox ma. Ñu gisit ni ñay ñëw di leen wallu, ña nga doon def seen kéemtal laay kàttan ba tey jéem a xool sax ndax dana am ñu ca rëcc, waaye liggéey bu metti la. Ñu wax ci ndaje COP 27 bi daal di nag kon door démb ca Sharm el Cheikh ca Égypte la. Ndaje moomu nag ñu daal di fas yéene waxtaane rek lépp lu soxal wàllu ko alam gi, jaww jeeg coppite gi ci ne. Te xam ngeen ni loolee bu ñu koy waxtaanee, ñaare réew yi Afrique yi dinañ ci gën a am nag cër bu am solo, ndax coppiteeg jaww ji ñoom la gën a sonal. Moo waral kon ndaje moomu 200 ci ay réew fas yéene ko sekk, muy réewi Afrique ak yeneen réew yoo xamante ne wër nañu àdduna bi. Ñu wax ci élection mi mandat ca États-Unis, mu nekk élection boo xamante ne bu ñu ko waxee dafay am ay jafe-jafe léeg-léeg, ndax sañ-sañu wote boobu ñuy wax muy droit de vote daanaka dafay am ay jafe-jafe saa yuñ ci yeggee. 2 at yu mujj yi ca États-Unis, gis nañu ne ñoom républicains yi sax nag am na ay loi yu ñuy faral di tëral, di charte ngir nag mën a gën a yombal looyu. Waaye li ñuy faral di wax rek muy fraude, njuut njaaj bu ñuy tudd ci wàllu wote yi, loolu yëpp dañu koy jéem a xeex. 8 fan ci weeru novembre kon ci la ñu fas yéene rek daal di sëgg ci jafe-jafe yooyu yëpp. 2 at ci ginnaaw tamit gis nañ Donald Trump, gannaaw ba ñu ko gañee, moom kàddu yi mu yëkkati woon ni naataangoom boobu di Joe Biden nag dañu koo sàccal wote ya. Loolu taxoon na ba foofee ca États-Unis, naam gëmuñu woon ay waxam ndax indiwul benn firnde bu leer, waaye teewul woon nag ñi ngi doon seet daal nu ñuy fexee ba wàllu fraude boobu ñu gën koo mën a xeex. Dañuy jeexalee fële ca Philippines ak ka jiite kaso ba nag dañu ko daal di toppee mbirum faat bakkan. Moom police bu Philippines nag moo daal di kon teg ay tuuma ci ndoddom. Li ko waral bokk na ci benn taskatu xabaar bu ñu ne dafa ñàkk bakkanam, mu doon liggéey nag benn rajo. Gannaaw bu mu jógee këram doon dem fa mu doon liggéeyee, ci la ñàkk bakkanam. Ñu wax ko Percival Mabasa lañ ko doon woowee. Moom waajooju mu amoon 63 at la amoon, muy ñu gën ko xamit ci Percy Lapid. Mu am benn émission bu am solo bu mu doon def rek ci rajo banlieue boobee. 3 fan ci weeru octobre ci la ñu ko daal di faat. Takk der boobu nag ñu wala boog sax may jéggalu ko jiite prison ba, ñu gën koo xam nag ci Gérald Bantag. Moom jamono ji ñuy wax ak yéen sax dañ ko ne mu daal di toogandi, maanaam lépp lu colkaam summi nañu ko teg ko ba keroog ñuy xam daal lan mooy dëgg ca yëf ya. Soxna Naata, mu gënoon a fës ci xibaaru bitim réew yi.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme ci xibaaru biti réew yi. Léegi léegi dañuy jàll ci météo, ñu ànd ci ak Oumy Samb.